Artuwul di nga àttee de ay kàddu yu nga xam ne daanañ faral di ko dégg ci ki nga xam ne rek moom mooy Pape Alé Niang. Wante kat mën nañ ne jamono yi ñu toll nii, ki nga xam ne rek moom mooy Juan Branco mi nga xam ne ma nga nekk avocat foofu la ca diwaanu France, ak ki nga xam ne moom mooy Emmanuel Macron ak état bu Sénégal, nekkat bu ñu doxul ci seen diggante, caaf mën naa xëm. Diggante boobu nag nekk diggante bu nga xam ne rek jamono yi ñu toll nii politique lal na ko, ba tax ni ki tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci ay jàngat yu yaa ci seen diggante. Gannaaw nag bi ñu gisee ne ki nga xam ne rek moom mooy Branco mi nga xam ne rek gannaaw ci niki démb dikk na fii ci diwaanu Sénégal pour fas yéene layool ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci dossier Mame Mbaye Niang. Loolee jur li nga xam ne moom mooy njàqare ci yenn ci ay moroomi avocat am. Gannaaw bi mu ne cëpp fi nga xam ne rek moom mooy l'aéroport AIBD, ñu daal di koy jël, refoulé waat ko, delloowaat ko ci am réewam. Moom mi nga xam ne moom mooy Branco, gannaaw nag bi mu daal dee demaat, bindaat nag ci Twitter am, daal di def benn révélation bu nga xam ne bu doy waar la, wane que ne ki nga xam ne rek moom mooy état bu France, gannaaw biññee layoo bi kii di Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang des na 5 fan, gis na ñu daal di yebal lu mat juróomi doomi aadama yu nga xam ne rek yónnee nañ leen fii nii ci diwaanu Sénégal. Moom mii di Juan Branco nag di jota xamle ne ñoom ñooñee kat jàpp na ne seen loxo setul ci mbir mi. Li tax mu dikk fii ñu daal di koy delloowaat, nekkat juróomi doomi aadama yooyu nga xam ne ña nga bàyyi ko ba foofale ca diwaanu France, nekkat dañoo dikk fii ci Sénégal pour nag collaboration bu nga xam ne rek ña ngi koy am di liggéey ak état bu Sénégal. Moom mii nag di Branco jota xamle que ne kon nag li tax mu ne cëpp fii ci diwaanu Sénégal ñu daal di koy jël delloowaat ko, mbir la mu nga xam ne rek metti na ko lool. Mbir moomee nga xam ne nag metti na ko lool tax mu daal di bindati ci li nga xam ne rek moom mooy Twitter am, jota xamle que ne kat mbir mi dina ko topp, wante du nekk loo xam ne rek da koy bàyyi furaas daal di xëddeen. Ndaxte moom mi nga xam ne moom mooy Branco jot naa xamle que ne ñi nga xam ne ñoom ñooy état bu France, ñoom dañoo topp cas bi ba yegg si fii ci diwaanu Sénégal. Kon nag moom dina topp li nga xam ne rek moom mooy ab liggéeyam di mbubbu avocat mi nga xam ne rek da koy faral di sol pour nag àtte képp ku nga xam ne rek wala jéem a lijjanti képp ku nga xam ne rek dañ kaa nar a néewal doole. Ba taxoon nag mu daal di amaloon collaboration ak ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko pour nag fas yéenee dikk ci layoo bi nga xam ne rek mi ngi ko doon amal ci diggante mag Mame Mbaye Niang. Moom mi nga xam ne nag moom mooy Juan Branco mi nga xam ne rek miin nañ ko lool foofale ca diwaanu France. Gannaaw nag bi mu daal di bind ci Twitter am ne kat dañ ko seetaan te tamit dañ ko fas yéene woon a diaboliser ak askanu sunu gaal, donte le kat ca diwaanu France ñu baree bari xam nañ ko. Moom mi nga xam ne nag dafa contre loolu li nga xam ne moom mooy état, nekkat waxut ak dara ak ki nga xam ne rek moom mooy Emmanuel Macron. Ba sax ñu baree bari ne Macron xam na ko, miin na ko ba bant bu gudd la koy laalee, ndax nag wàllu xam-xamam ci li nga xam ne rek moom mooy droit ak yelleefu doomu aadama, képp ku ko nar a salfaañe naka lay jaar ba nag daal di fas yéene delloosi li nga xam ne rek moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama boobee nga xam ne rek naroon nañ ko salfaañe. Moom mii nga xam ne nag moom mooy avocat bi nga xam ne rek naroon naa jóge foofule ca diwaanu France daal di dikk fii ci diwaanu Sénégal, ay moroomi naataangoom yi nga xam ne rek moom lañ fi ñoom la fi waroon a fekk si, ñoom it daal di nañuy génn amal li nga xam ne rek moom mooy ay waxtaan yu yaa ak taskatu xibaar yi. Gannaaw ba ñu xamlee ne kat mbir mii danañ ko topp ba fa mbaxana doonee benn, rawatina nag ki nga xam ne moom mooy maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ne rek def na déclaration bu rëy a rëy ne kat mbir mi duñ ko bàyyi ni, ndaxte lii bu fekkente ne dañoo xoole ba mu jàll, ëllëg ak si biir dinañ suufal, dinañ soofantal ki nga xam ne moom mooy avocat fii ci réew mi di Sénégal. Ndaxte buñ demee ba juge di jël ay mbir, ay dogal yu ko neex di ko teg ci kaw ndoddal ki nga xam ne rek moom mooy client yu avocat yi, dañuy jàppale kon avocat yi seen valeur, seen taxawaay amatul njariñ ci kanamu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy àttekaay yi. Loolee kat tax ñu daal di koy béral, wante kat béral googee mën nañ ne ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur moom bàyyiwu leen xel, ndaxte jamono booba fekk na moom ma ngay daal di def benn leetar bu nga xam ne rek daal dina koy adressé ki nga xam ne rek moom mooy Juan Branco mi nga xam ne naroon naa dikk fii ci diwaanu Sénégal. Gannaaw nag bi mu xamle moom mi nga xam ne mooy Antoine Diome nekkat moom mi nga xam ne moom mooy Branco, li tax ñu daal di koy dàq ba Andi wuñ ko fi nga xam ne rek moom mooy diwaanu Sénégal, may ñu ko fi accès ci moom la nekkat. Dañoo gis ne li muy tweeté lu si baree baree bari day daal di ŋàññi réewum Sénégal, day xas ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Ñoom yi nga xam ne nag moom mooy Antoine Diome jot a xam ne kat képp koo xam ne rek da ngay xas suñu njiital réew, na nga jàpp ne duñ la may li nga xam ne rek moom mooy accès pour nag ngay fas yéene dugg fii ci diwaanu Sénégal. Dugg googee nga xam ne nag fas yéene nañ ko woon a dugg fii ci diwaanu Sénégal, moom mii nga xam ne moom mooy avocat bi, mën nañ ne xañ giñ ko xañ loolee mu daan bind ci ay Twitter am. Kon nag kii di ministre de l'Intérieur di Antoine Diome, ndekete yow ma ngi koy bàyyi xel, wante nag mën nañ ne yeex na kaa bàyyi xel lool, yeex kaa bàyyi xel ba benn procès rek am nga ne kat mbir moomee moom moo tax ñu topp ay Twitter am, gis ne da daan yàq lu mel ne xamee kii di Ousmane Sonko, kii di président Macky Sall ak ki nga xam ne rek moom mooy état bu Sénégal. Mbir moomee nag nekk mbir mu nga xam ne rek lu jaaxal ñu bare bare bari la ci ñenn ci Sénégalais yi nga xam ne rek dañoo jug fas yéene jàppale nag ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko. Donte ne nag mbir moomee nekk mbir mu nga xam ne rek ñu baree baree bari daal di nañ si jot a dellu si waat gannaaw nag ni ki démb ayo layoo bi nga xam ne rek jot naa dox ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Mbir moomee nekk mbir mu nga xam ne nag décision ya nga xam ne rek kii di doyen des juges daal dina koy jël, ñu baree bari d'accorduñ si nekkat danañ si dellu si waat. 2 mois de sursis, maanaam 2 weer yoo xam ne rek fëgg nañ ko kii di Ousmane Sonko, yoo xam ne du ko tëdd kaso. Wante kat mën nañ ne dégâts bu mu fi mën a def, maanaam moo xam njombe la wala sax wax ju ëpp rek, am nañ droit ñu dikk fekk ko ne ko coppet, yóbbu ko dugal ko biir kaso, tanaka amul sax avertissement, parce que nag comme que mi ngi ci sursis, amul droit muy wax yenn ti kàddu yu nga xam ne rek day waral mu daal di jaar foofu li nga xam ne rek moom mooy kaso. Kon nag jamono yi ñu toll nii, mën nañ ne benn tànku kii di Ousmane Sonko ma nga ca biir kaso ba, beneen tànk ba ma nga sa bitti. Te jamono booba nag ñuy préparer li nga xam ne moom mooy élection 2024 yi, est-ce que nag dina si mën a bokk? Mbir moomee kat nekk mbir mu nga xam ne bu fekkente ne ci 2 mois de sursis rek lañ yem, dina si mën a bokk. Loolu nag tax kii di Mame Mbaye Niang ne kat dana def recours, ndaxte moom li mu bëgg nekkul 2 mois de sursis yi nga xam ne rek kii di Ousmane Sonko war na koo def. Moom li mu bëgg xamle na ko tamuy na bañ a bokk, bañ a participer ci élection 2024 yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, ba tax mu daal di def recours. Donte le nag war nañ ko jox ndàmpaay lu toll ci 200 millions, moom mii di Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko war ko koo tegal ci taabal ji cay réewum Sénégal, réew mu nga xam ne ñi nga xam ne dañ leen di tuumal ay 29 milliards yu nga xam ne rek jot nañ koo luubal, comme que ñoom ñooy topp ay doomi aadama ba dem ba daan yu mat 200 millions yu nga xam ne rek kañ ko si xel moom moo ko war a génne teg ko ci taabal ji. Su boobaa dinañ gis ne kat kon jamono yi ñu toll nii, mën nañ ne siri Sénégal kat lii di yoon doxatu fi comme ni nga xam ne rek noonu la fi waroon a doxee, ndaxte kat jamono yi ñu toll nii loolee moo waroon.